Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu baax, ziar leen, di ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te defal ko Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, xalifa général des Baye Fall, ak mboolem xulafa u yoon yëpp, barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Mënoon na ma sax bañ a def vidéo bi may def, ndax mu mel ne am na mbokki taalib yoo xam ne jiit nañ ma ci, te mu jëm rek ci naqarlu kàddu yi nga xam ni Cheikh Abdou Mbacké Dolly def na ko, tudd ca turu Sëriñ Muntaxa ci tuddin wu néewi teggin ak worma. Ñun nag li may wax rek mooy nit ki moom foo mën a bokk ak ku la mën a jur ak noo mën a sant, ñi nga xam ni ñooy suñuy kilifa, yaakaar seen maam àdduna ak alaxira, ku leen joxul worma, yaa xaj yi taxawaalu ci mbedd mi man laa yemale képp, wala xaj sax gënal ma xaju Sëriñ Tuubaa wala doomi Sëriñ Tuubaa wala sëtu Sëriñ Tuubaa wala taalibu Sëriñ Tuubaa sax moom gënal nit ki fu mu mën a bokk te wormaaloo Sëriñ Tuubaa, wala ngay weddi wala ngay jalgati wala ngay cof lenn ci mbiram. Ndax Abdou Mbàkke moomu nag moom wax dëgg ak réew ndeku xamadi rek laa gis ne moom lay doxale, ju ànd ak it nag ak ñàkk xam. Dafa mel ne ak muusteem daal xam naa warut yaatu, warut rëy. Waaw, niru ma daal ku ñëw. Politique nag mooy loo xam ne moom politique, rawatina politique Sénégal, moom ku ne mën na caa jiitu, ku ne mën na caa takkal ndomb ak tànk, ndax li ko lal du yar, du yawute, du yiw, du teggin, du xam-xam, du dara. Làmmiñ wu rëy rek. Waaw, soo làmmiñ wu rëy daal, ndomb ak tànk gu ne mën nañ la ko takkal ci réew mi. Loolu moo tax dégg yu bare bari ngeen di ko gis, ndax baadoola moom lu mu mën a mel ak lu mu mën a am ak fu mu mën a nekk, moom baadoola ga moom lu dañ mukk ci àdduna. Te baadoola nag jikko la, te moom nag doxalinu baadoola lay doxal, parce que waxtu wu ne day yëkkati ay kàddu yoo xam ne di ko jëmale ci yoonu murit. Kàddu la yoo xam ni wax dëgg Yàlla daa war di fekk ñu koy def, mu jóg taxaw ca ak tànkam, waaye warut jóge ci moom. Ni ko ñu ma jiitu waxee rek, di wane ak mbokk ku jege moom amuloon solo. Dégg naa Adama Gaye doon fi wax mooy naan Sëñ Muntaxa sama cousin, nga xam ne moom mu ko bëgg a wax sax xëy na rus naa rakkam bi nga xam ne sama kóllëre la, soxna Astu Mbàkke Gay, waaye kon maa ko wax bu ma futa dëkk. Waaw, Abdou Mbàkke mi itam nag bu xamadi la te ñàkk teggin, parce que ñëpp a ngi fàttaliku ci corona bi mu wax ni nañu annulé màggalu Poroxaan. Ba ci dem it dégg ngeen ko mu interpellé Sëñ Muntaxa, interpellation boo xam ni bu fekkoonte ne lu mu waroon a def la sax, nga xam ni élection yi Sëñ Muntaxa moom moo ko organisé sax, ay atam war naa tax mu interpellé ko ak worma, waaye du ko waxee ca rajo ba. Yaakaar ne Sëñ Muntaxa mën na dara ci Lii nga xam ne dañ fay xeex ñoom te ni dañ koo jalgati, te muy wane ni Touba la dëkk, te mbokkum waa Touba la. Kon te mën naa gis Sëñ Muntaxa, waroon naa mën a dem ci Sëñ Muntaxa, fexe ba wéet ak moom mbaa mu nekk faak koo xam ni mën na faa ne wax ko la mu bëgg ca moom. Waaye du toog ci ab télé ñu koy interviewé, moo ko fay wax mel ne moom Sëñ Muntaxa daa organiser élection yi, wala moom moo doon saytu listu parrainage yi, wala moom moo koy valider. Dañuy fàtte nag wax dëgg Yàlla rôlu kilifa diine, ni ko Ceddo waxee léegi naa vidéo. Kilifa diine mën na nekk mu jouer rôle régulateur social. Kilifa diine mën na intervenir dox diggante nguur ak population ci ay anam yu clair. Waaye booba day fekk boobu mu doon population boo xam ne nag dafa doxalee kilifa googee diggante moom nguur gi. Waaye mboolem politiciens yi ngeen fi dégg ñu coow yëpp, bu leen arrangé wut, yàgg nañoo wax ne sëriñ si génn ci politique, yoonu sëriñ nekk ci politique. Waaw, buñ demee ba mu arrangé leen, ñu ni sëriñ si dañoo wax ci war a wax ci yoonu politique. Te xam ni kon li ñu bëgg rek mooy kall-kalee kilifa diine yi, ñàkk leen fayda, def leen seeni porte-voix, ñu leen di contestel, comme ni ñu def ay Moussa Camara ki xeet yu mel nit ñi ñàkki teggin ñooñu rek, nga xam ne ñun dañ leen yoral seenu ñàkki teggin. Dafa mel ne daanaka loolu lañ bëgg def sëriñ si léegi, parce que donc mënoo comprendre. Bu njëkk moom sëriñ danaan dugg ci politique ci kaw booba sëriñ danaan dañuy xam ni diw mii la àndal, taalibe fekk ko ca loola. Ni sëñ Fallou daan def wala sëñ Abdoulaye di ko def booba, kenn ku ne ci ñoom dox na ay jéego yoo xam ni jéego yu am solo la booba diggante population yi ak nguur gi, wala loo xam ni njariñul population bi la ñu plaider ko ci nguur gi, wala loo xam ne injustice la ñu jóg xeex ko. Gis nañ ko ba tey sëñ Abdou Lahad digganteem ak Senghor, gis nañ ko ci digganteem ak Abdou Diouf, gis nañ sëñ Fall digganteem ak Senghor, et cetera, et cetera, et cetera. Ba ci sëñ Saliou mi sax lu mel noonu gis nañ ko ci. Ñu dem nag ba politique bi yàqu-yàqu goo xam ne dafa mel ne acteur politique yi seenu pal ak ndomb ak tànk da leen a gënal daanaka sëriñ bi wala topp ndigalu sëñ bi. Ñu xajamal politique bi, salteel ko ba kilifa diine yi mu bëggatuñ ci sax a wax, bëggatuñ ci àdduna, maandu ci. Ginnaaw nag seppi nañ leen ci bañ maandu ci nag, wax dëgg nañ leen ba nag, waaye du ñoo xam ne nag dañuy leen di suñu leen soxlaa rek woo leen, bu ñu leen soxlawut génne leen fële, ñàkk leen worma. Loolu wax dëgg Yàlla loolu day bëgg ëpp nag, te loolu moom kenn du ko mënuñu ko am sax, waaye nag dañu ko dul nangu it ñun taalibe yi, parce que nit ki li nga xam ne moom nga gëm, wóolu ko, yaakaar ko, yaakaar naa ni doo nangu nag sagaru ni du jóg rek di ko kall-kalle wala ñu koy utiliser comme un instrument boo xam ni waxtu wuñ ca noppee rek sànni ko fële. Ak pal da ko jarut. Ak pal moom yaakaar naa ni xanaa nit ku xiif. Waaw, moom ñoo xam ne nag dañoo yàgg xiif. Waaw, dañoo yàgg xiif ba bu ñu mosee cere ju neex moom ngir di ko mën a am waxtu wu ne rek, loolu leen jaral lu ne, ndax dañuy def ne bu ñu ko ñàkkee delluwaat fa nekkoon. Loolu laa mën a jàppe yenn yi, waaye daal yoonu murid bi moom wax dëgg Yàlla war nañu ci jógaat bu baax a baax a baax, taxawaat ci yeneen taxawaay, rawatina nag ñi nga xam ne dañ cee bokk. Waaw, te loolu ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, ñun ñi nga xam ni yoonu Sëriñ Tuubaa moo ñu gënal lépp lu mën a am ci àdduna, ñun ñoo war a taxaw nag jàmmaarlanteeg ñi nga xam ni njëriñul àdduna dong dong moo tax ñu bëgg taxaw temm ci xajamal ko. Wax yi ñàkki teggin ak réew ndek xamadeeg wax yabaate yoo xam ni bu demee bay tutoyer Sëriñ Muntaxa publiquement, bu boobaa nag ma ngay bëgg a ëppal te ma ngay bëgg a xamadi nag mooy kan. Sëriñ Tuubaa moom képp ku tax ci moom, moo xam Da ngaa sant Mbàkke wala sant ko noo man di santit, des na la jox cër ba. Man mii wax ak yéen de, rus naa jox loxo ko sant Mbàkke te su jootalu ma ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa dong nag tax ma di ko def. Waaye loolu nag bu ñu la koy defal, da ngay xam ne sa jëmmu taxut, jëmmu taxut, Sëriñ Tuubaa tax ñu la ko def. Boo demee nag ba Sëriñ Tuubaa moomee tax ñu la ñu fal la nag, nga bëgg ko sobental, bu boobaa da la leer ni toroxtaange dong nga cay jëlee, ndax kenn faalewu la, kenn dootu la faale, te kenn dootu la teg fenn itam nag, ndax Sëriñ Tuubaa dong nag tax ñuy sukkal nit ñi ak a raamal nit ñi. Waaw, ku ko xam baax na, ku ko xamul it, li sëñ Bay Jaxate wax rek, ab yaray tax ñuy jël nit ci suuf teg ci kaw. Ñàkk yar it mooy tax ñuy teggee nit ci kaw teg ko ci suuf di ko caw. Loolu moo fi am fii. Ku fi ñàkk indi worma, ñàkk worma ak koo mën a doon jëmale ko Sëriñ Tuubaa ak njabootu Sëriñ Tuubaa, ak koo man di doon moom, fa nga nekk lu mu kawe kawe dinañ la fa wàcce teg la ci suuf noq la, ak koo mën a doon. Donc que ce soit clair, kenn kenn faalewul kenn. Voilà. Cheikh Abdou Bara Dolly, bu dee politique, politique am na politique, te politique am te seppi ci yoonu mu tax ñu tax a toog ci seppi ci yoonu murit. Waaw, moom dafa dugg ci politique rek ak moroom yu bari par effraction, waaye du lenn nam lu ko war a mën a prédestiné ci loolu, parce que waaw, politique moom mooy loolu rek. Waaw, politique daal ku yor lamiñ rëy, ñaaw ñaaw, ñàkki teggin, danga ci daal di mën a percer. Waaye du lenn lu tax mu dugg ja nag. Waaw, bu demee nag ba xaalis bu bari nag ba mu bew fooy defe ne dara tëetu ko, bu ko toroxtaangee dab dana ko bett lool. Waaw, loolu rek la amoon lu ma ci waroon a dolli, te di ko ko wax nag moom moom ak jëme ci ay moroomam. Waaw, yoonu murid ak Sëñ Muntaxa daal ak kilifa yi nañ leen génn ci politique, ndax xajamal nañ ko ba lu ne dégg nañ ko ci, lu ne wax nañ ko ci, ba ñoom buggutu ñoo yëkkati seeni kaddu sax jëme ko ci. Kon nañ maandu ci ñoom. Ay citoyen lañ nag, ay nit lañ ci ay kilifa. Waaw, am nañ ku leen neex, ku ñëw bu ñu recevoir la, amuñu xaar ma xëj seen kenn. Waaw, ku ñëw ñu recevoir la, ku tàll seen loxo ñu ñaanal la. Loolu kenn mënu leen ko tee def. Waaye nag bëgg leen a def nag ay pion yoo xam ne da nga leen di déplacer à ta guise, loolu moom ak ñàkk teggin la, xamadi goo xam ni loolu na leen leer ni moom amatul. Waaw, chantage bi ak xuppaate bi ak lamiñu ñaaw yi ngir ñu ragal leen, yooyu c'est révolu, parce que ku fi ñëw di wax jëmee ko ci ñenn ñun ñi ngay jàkkaar lool, ñu gën laa xamadi, gën laa reew, gën laa ñàkki teggin, te loo ci bañul duñ ko ci bañ, te gën laa xam li ñuy def lépp nag bu baax a baax ak li ñuy wax. Loolu rek laa ci doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.